Waaw, nee na xam nga Sénégal léegi daf ma commencé jaaxal, parce que Sénégal léegi ku jug rek ni da nga bëgg doon président de la République. Bougane jàngam mokkul, entreprise la yor, d'accord, créé na ay emploi, d'accord, mais fan la fi jëlee expérience ak expertise boo xamante ne war na mën a jiite réew? Et puis Bougane fan la jëlee mandat bay dem ci askan bi di naan dafay dem di déglu seeni jàmbat, seen soxla, di ko ñëw di ko yégal, ak kan la koy jox? C'est-à-dire Bougane, il n'est pas investi d'un mandat, nekkul député, nekkul ministre. Moom bu fi dàmbooj toogoon ni muy lambar lambari dem ci marchand ambulant yi, dem ci yeneen secteur d'activité yoo xamante ay sénégalais ñoo fa nekk naam, d'accord, mais moom ban mandat la ci am en fait? Ban mandat la Bougane mii am ba dem di toog di waxtaan ak sénégalais? Et puis bu waxtaanee ak ñoom, fan la koy jëmee? Wala moom dafa nekk di liggéeyal président Macky Sall? Beneen question bi tey jii, Bougane, est-ce que da nga topp Macky Sall? Lu mu def ngeen da nga koy def. Macky Sall def na fi investiture am le 1er décembre 2019, 2018 nga def sa investiture le 1er décembre 2018. Démb mu def conseil national ci jeunesse am, tey nga wëlbatiku ni da ngay def sa conseil national ci jeunesse. Bougane, bu ñu la falee président tamit nga wax ñu ko. Man yow loolu yëgu ma ko de. Nee dañ ko fee fal président wala dafa nekk député du peuple?
Dina la tontu, dina la tontu. Kon sa question yi en quelque sorte alors.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Matar. Xam nga, comme c'est un éternel indigné, donc je crois qu'il est dans son rôle. Maa ngi lay sant ci question yi. Xam nga Pape Matar, amul benn université, je suis avec des professeurs, amul benn université bu ñuy jàngalee nu nit di yore réew, amul. Et nañu dagg jéng yi. Loolu sëñ bi bi mu koy wax yàgg na, mais je crois que tey la gën a nekk d'actualité. Xam nga lu tax? Pourquoi ñu jàpp ne ñiy politique rek ñoo war a yittewoo jafe-jafe askan wi? Man ba may taxaw ci jafe-jafe askan wi, booba jóguma ni damay laaj dara. Dama ci taxaw parce que dama jàpp ne suma devoir la, et devoir d'alerte bi ngeen di def yéen, dama ci nekk ak yéen, ànd ci ak yéen. Mais à un moment je me suis dit, est-ce que toog fi ñu toog di wax dana régler problème bi? Je me suis dit déedéet. Bi ma jógee dugg ci lii, su may mbokk yu bari yedd nañ ma ne ma du sa cër, waroo cee dugg. Waaye dañuy wax xubbul watan min al iman, c'est-à-dire bëgg sa réew dafa bokk.
Bul ñu waar de, Bougane.
Déet, duñu waarante. Xam nga yow doomu Ndar.
Dégloonte Pape Makhtar.
Duñu waarante, mais xam nga gëm-gëm dafa am solo ci doomu aadama. Pas-pas mooy jàlle nit sax mu dem aljana. Kon dama jàpp ne réew mi ñun ñoo ko moom. 1960 ak léegi dañu jox ay politiciens ñu yore réew mi, yor ko ci seen teyug bakkan, puusuñu paasuñu. Et dama la ciy jox exemple. Fan yee ci ginnaaw, Sénégal dalloo na ñaari avion, bu ma juumul Serigne Saliou, yu Sénégal jënde Indonésie. Réewu Indonésie, ñun bi ñuy am indépendance, góor ñi dañuy woddu te duñ sol dal, maanaam civilisé wu ñu woon. Ñoom diggante bi góorgóorlu nañu ba di defar avion. Ñun Sénégal, 1974 dañu njëkk defar oto bu ñu monté Sénégal, muy oto gaynde. En 2021 Sénégal kenn du fi monté vélo. Man mettitu xol boobu laa am. Mettitu xol bi ma am mooy tey ces jeunes diplômés que j'ai rencontrés, am bac plus 5, nekk Colobane di télécharger ay vidéo. Mettitu xol bi ma am mooy gis ab tailleur mu bàyyi liggéeyam, defatul dara lu may ñëw Colobane di jaay silettement ak di jaay ay caleçon, parce que liggéeyu tailleuram doxatul te mu yor métier. Xol bi metti bi ma am mooy tey ci suba bi ma yeewoo rek xool information yi, gis ne am na encore 130 migrants africains yu dee ci géeju Méditerranée. Xol bu metti boobu, Pape Matar, moo ma tax a jóg. Bu doon man dong fii ngeen nekk ak yeneeni bërëbu liggéeyukaay, suñu borom mu ngi ma fay dimbali, mënoon naa faa yem. Mais dama jàpp ne mbir mi du man, mbir mi sa doom la yow ëllëg, mbir mi sëti Sëriñ Saaliw la fii ak 15 ans, lan moo war a doon taxawaayam.
Abdou Diouf dafa nekk gouverneur à l'âge de 25 ans. Tey jii Oumar Faye mii, doomam bu am 25 ans, est-ce que njort na ne dana am liggéey, waxuma la ak di nekk gouverneur? Macky Sall, aw ma ak moom benn problème, pour vous rassurer. Xaaruma it ku ma fal ngir ma taxaw ci jafe-jafe askan.
Yow kay dañuy njort sax ni Macky Sall ngay liggéeyal, parce que déggoon nañu aussi ci benn vidéo nga ni bu la Macky Sall woowee soxla sa expertise, di nga ko jox. Loolu lan lay signifier? Que Bougane dafa nekk ci opposition bi, teg benn tànk bi ci opposition, beneen mu teg ci pouvoir bi, wala Bougane dafa nekk di jouer double rôle? Lan nañ si jot comme réponse?
Xam nga suñu borom day wax ak borom xel yi, ulil albab. Borom xel yi laay wax, waxul ak ñi nga xam ne sama classe gi. Macky Sall.
Kon Pape bokkoo ci.
Déedéet, dama koy wax rek. Non, maanaam la ma wax
Lu ko neex na bàyyi ko.
Ay aaya la jël de.
Maanaam li ma wax mënees na ko comprendre. Li ma bëgg a wax mooy tey, est-ce que dañu war a sanctionner les Sénégalais parce que dañu fal Macky Sall? Déedéet. Man su ma amee xalaat bu mën a dimbali réew mi ci régler problème mu jeunes yi, ñu laaj ma ko, ma ne Bougane, man dama koy denc ba 2024 bu ma faloo. Kon Sénégal taxumaa jóg. Kon suma bopp moo ma tax a jóg. Kon wax ji ma wax lu leer la.
Nga daanelee foofu, Bougane.
Suñu xalaat buñ ñu ko laajee ci luy saafara mbirum ndaw ñi, danañu joxe suñu xalaat, parce que jàpp naa ne képp ku bëgg réew mi, bu ñu la laajee ci luy defar réew mi, war nga cee joxe sa xalaat bu dee intérêt askan wi moo la tax a jóg. Mais man su ma yéene, su ma dox, su ma xalaat, bis bu ma yeewoo mooy nu may def ba bu Macky Sall le 24 2024 dootul nekk président de la République, ku ko jege dootul doon président de la République, ku ànd ak moom dootul doon président de la République. Ci loolu lay dox.
Leer na.
Ci loolu lay yëngu. Ci loolu laa nekk, te mooy suma gëm-gëm. Te xam naa ne yow mii sa bopp ni nga ma xamee.
Bu ñu la woowee tey jii.